Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Kon mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ànd ba léegi ci nafar al mulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Ñu taxawoon ci dars bi weesu ci baab ma jaa fi tatayyur, mooy lu jëm ci wàllu gaafal. Ñu ngi yeggale bunt bi tey ci xadis Ibni Mas'ud marfuan. Qaala al muallif: wa an Ibni Mas'udin marfuan: at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk, wa ma minna illa walakin Allaha yudhibuhu bittawakkul. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidi wa saxaxa wa ja'ala axirahu min qawli Ibni Mas'ud. Qaala, mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñoo toxal ci moom ni dafa wax: at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk, bu bamtu ko ñaari yoon, ni gaafalkat bokkaale la, gaafal bokkaale la. La tax ñu atte fii ni at-tiyara bi ñu jàngoon, gaafal, shirk, lima fiha min taalluqi alqalb ala xayrillah, ngir gaafal la ci nekk ci xolu doomu aadama bi aju bu muy aju ci keneen wala leneen lu dul Yàlla, lu dul Yàlla. Wa ma minna illa, qaala, mu ne fiihi idmaar taqdiruhu wa ma minna illa waqaa fi qalbihi shay'un minha walakin Allaha yudhibuhu bittawakkul. Wax ji ñu ne daf cee nekk lu ñu nëbb te nattatle ko, bi maanaa dafa am kàddu ba fa nekk mais waxuñu ko. Kàddu ba fa nekk te waxuñu ko mooy wa ma minna illa waqaa fi qalbihi shay'un minha, amul kenn ci ñun lu dul nag ni dana tàbbi ci xolam lenn ci gaafal. Waaye loolu nag yudhibuhu bittawakkul, walakin Allaha yudhibuhu bittawakkul, bi maana at tawakkul ala Allah fi jalbi nafi wa daf'i dur yudhibu at-tiyara. Waaye lay dindi gaafal googu mooy doomu aadama bi wéeru bu muy wéeru ak wàkkirlu bu muy wàkkirlu ci Yàlla, ci li koy xëccal njëriñ wala li koy dàqal lor. Loolu mooy daal di dindi ci xolam la ci tàbbi ci gaafal. Xool nag mu ne wa jaala axirahu min qawli Ibni Mas'ud, mooy lan? Wa ma minna ilax. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy at-tiyara shirk, at-tiyara shirk, fii la waxam yem, fii la waxam yem. Amma la yeggali la topp ci xadis bi mooy wa ma minna illa walakin Allaha yudhibuhu bittawakkul. Lii la gën a la wér mooy lii qawlu Ibnu Mas'ud la, waaye nekkul waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax? Wa huwa sawaab li annaha shirk wa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam masumun min ashirk, ngir lii lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko cee fekk, Yàlla da ko cee fekk. Bi maanaam yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam dara lu jege shirk munu cee tàbbi, ngir bu nekk Yàlla da koo fekk ci shirk lu njëkk muy nekk yonent, bu nekk Yàlla da koo fekk ci shirk, ci bokkaale Yàlla, lu njëkk muy nekk yonent, kenn musu koo xamal dikk ci ay xërëm comme jamono boobu. Kon gannaaw ba wax yu wàccee ci moom, sikk sàkk nekkul ni foofu la mbir mi gën a dàqo, Foofu la mbir mi gën a dàqoo, waaye foofu la mbir mi gën a sore. Looloo tax la Borom bi azza wa jal wax ci Alquranul Karim ni: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wa la takunanna min alxaasirin. Alxitaab, wax ji foofu dañ koo jëmale ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye atte bi ci ñeneen la jëm. Loolu ñëw ci buntu lan? Tëkku ak tiital xeet bi, ngir bu nekkee wax ju mel ni ci moom lañ ko jëmale, kon keneen ku dul moom kenn waxaale wu. Amma maana bi ëmb xadis bi ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yukarriru, yuxbiru wa yukarriru al ixbaar li yataqarrar madmunahu fi lqulub anna tiyara shirk lima fiha min taalluqi alqalb ala gayrillah wa suui zan bihi. Ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafay xibaare, di baamtu li muy xibaare. Ngir lan? Ngir loolu muy xibaare lu mu làmboo daal di sax ci biir xol yi. Waaw, loolu tax mu baamtu at tiyara shirk, at tiyara shirk. Baamtu, baamtu nag lu am solo la. Baamtu lu am solo la. Looloo tax ñenn ci borom xam yi dañuy wax wax bu am solo. Wax jooju lu mu doon mooy: wa qulil xaq, wa qulil xaq, wa karrir, wa karrir xatta yataqarrar. Wa in malla waxidun faqul wal aybu fiika. Wa man qaala samitu hada kathiran wa kathiran faqul wa ma yadurruk. Baamtul, waxal dëgg, baamtul, del baamtu dëgg gi, kàddu gi nit ñi di ko dégg. Waaw, xatta yataqarrar, ba loolu sax ci biir xol. Waaw, del takraar waxu dëgg ba loolu sax ci biir xol. Bu waay jógee fële mu ne la wa tàyyi nañ ci dégg, tàyyi nañ ci dégg lii, fal aybu fiika, waaw, ayib bi ci yow. Waaw, ahlul baatil ne ñooñu caaxaan tàyyiwuñu ci dégg, tàyyiwuñu ba léegi ci dégg ay caaxaan guddeeg bëccëg. Waaw, ahlul baatil laa yamalluun bi samaa'il baatil. Neenu caaxaan bu ñu tàyyi mukk, guddi àjjuma bu nekk, waxtu bu nekk, ñu ngi leen di bamtul ay caaxaan ak i neen ñu koy dégg. Waaw, kon doomu aadama warul tàyyi ci dégg dëgg. Waaw, warul tàyyi ci dégg dëgg. Waaw, boo ko déggul, bu nekkee dégg nga ko, déggaat ko, am na koo xamante ne moom dégg ko. Waaw, bu nekkee dégg nga ko lu ay yoon yu bëri, am na koo xamante ne moom amaana mu ngi ci mbooloo mi, wala mu ngi béréb bu sore, wala kàddu gi yegsi na ci moom, te musu koo dégg ci lu jiitu, musu koo dégg ci lu jiitu. Amma dëpp haadal xadis ci buntu bi ni dafay ñëw di tettale ni lii di gaafal dafay tàbbi ci bokkaale Yàlla. Loolu romb nañ ko ci ayaat yi jiitu ci fi haadal baab ak ahadis yi ci jiitu. Amma li ñuy jëriñu fi haadal xadis ni gaafal bokkaale la, ngir la ci nekk ci xol bi, aju bi muy aju ci leneen wala ci keneen ku dul Yàlla. Dañ ciy jàngee tamit yoonal bi ñuy yoonal baamtu ci wax ay masail yu am solo, di ko baamtu. Naam, ba te lan masail yooyu, mbir yooyu la nit ñi daal di koy takk, waaye tamit mu nekk lu sax ci biir xol yi. Dañ ciy jàngee tamit ni Borom bi azza wa jal dafay dindi gaafal ba nga xamante ne léeg-léeg dana tàbbi ci xolub doomu aadama bi ci wéeru ak wàkkirlu bi muy wàkkirlu ci Yàlla. Kon du ko lor, du lor kenn ka tàbbi ci xolam lenn ci gaafal, topp mu daal di koy dàq ci wéeru ci Yàlla. Qaala al muallif ba léegi rahmatullahi alayhi: wa li Ahmad min xadis Ibni Amr: man raddathu tiyara an xaajatihi faqad ashraka.
Qaalu ya rasul Allah, ma kafaratu dhalik? Qaala an taqulu allahumma la xayra illa xayruk wala tayra illa tayruk wala ilaha gayruk. Wa lahu min xadiis alfadl ibn Abbas: innama tiyaratu ma amdaaka aw raddaka, innama tiyaratu ma amdaaka aw raddaka. Ibn Amr huwa Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma, ahadu saabiqin almuksirin. Ñu jiitu la ci lislaam ci saxaaba yi, waaye tamit bëri lu ñu solo lool ci jëlee ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Alfadl huwa alfadl ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn am annabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne: man raddathu at-tiyara an xaajatihi faqad ashraka. Ni képp ka nga xamante ne moom gaafal delloo na la, delloo na la wali sa aajo ba nga waroon doxi wëy, mu delloo la, faqad ashraka, kooku tàbbi na ci bokkaale Yàlla. Ay faqad ashraka li annahu lam yuxlis tawakkulahu ala Allah biltifaatihi ila gayri. Waaw, ngir kooku gaafal delloo walis aajoom, kooku sellalul wéeru bu mu wéeru ci Yàlla. Déedéet, kooku sellalul wéeru bu mu wéeru ci Yàlla. Maanaam doomu aadama génn na këram, njëkk a gis jigéen mu dellu. Comme nit ñi jamono, comme ñëpp ci nit ñi jamono ji, mbir yi nga xamante ne tey jii tey dañ koo jàppee, dañ koy gaafal, mu leen di delloo seeni soxla ci lu bëri. Génn na këram, gis na jigéen, dellu na, parce que jàpp na ni bu wëyee rek tey loolu mën na lu mu jeexintal ci bésam. Wala génn na ci këram, gis ku ànd ak laago masala, gis kuy soox, wala gis koo xamante ne dafa amee benn laago, mu dellu, mu duggaat, wala mu gis jigéen, wala mu gis ak lu mu mënti gis, ngir romboon nañ ni lii di gaafal dafay am ci ay mbir yu bëri. Imma doomu aadama mu daal di gaafal bi shay'in masmu', ci benn mbir moo xamante da koy dégg. Imma mu génn dégg benn baat, mu ne ay xaaral ma dellu, lii tey du baax. Wala mu génn am lu mu gis, imma am lu mu dégg, wala imma am lu mu gis, loolu daal di koy delloo, loolu daal di koy ci soxloom bu mu waroon dem ci doxe. Ba yonent bi waxee lii sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko: ma kafaaratu zalik? Bi maanaam al kafaara, bi maanaam maa yuqaddiruhu llahu jalla wa ala aw maa yuqaddiruhu alshar jabran li naqsin aw xata. Mooy loo xamante ne sharia dafa ñëw daal di koy dogal ngir loolu ñëw réparer, baaxal ab wàññeeku wala boog ab njuumte. Ba ñu laajee yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam: ma kafaaratu zalik? Qaala an taqulu allahumma la xayra illa xayruk. Waaw, la xayra, allahumma la xayra illa xayruk, wala tayra illa tayruk. Déet muy am yiw lu dul yow sa yiw, yow borom bi azza wa jalla. Waaye tamit wala tayra illa tayruk, illa tayruk bi maana anna tayr min maxluqaatika la yadur wala yanfa, wa innama alladi yadurru wa yanfa huwa allahu subhanahu wa taala. Ni la nit ñi jàppee woon gaafal jamono bu njëkk, picc, picc boobu benn mindaafoon la ci mindaafoonu Yàlla yi. Picc moomu léeg-léeg nit ñi doon am liñ ci gaafal, benn mindaafoon la ci mindaafoon Yàlla yi. Picc boobu nag mënta jëriñ, mënta lor. Waaw, waaye kay jëriñ di lor mooy borom bi subhanahu wa taala. Wala ilaha gayruk, ay la mabuda bi xaq siwaaka, amul ku ñu jaamu dëgg ku dul yow borom bi azza wa jalla. Wa lahu min xadis alfadl ibn Abbas: innama tiyaratu ma amdaaka aw raddaka. Ay innama tiyara, ay gaafal nag ba nga xamante ne ba ñu tere, ma amdaaka ay xamalaka ala almudiy fi ma aradta aw raddaka an almudiy fii. Ni gaafal daal bu ñu ko doon tënk mooy lan? Ma amdaaka mooy loo xamante ne doomu aadama génn na gis ka, loolu daal di koy yóbbee, poussé ko pour lan? Mu wëy ci yoon bi mu doon dem. Waaw, mu ne ah, lii baax na, xaaral ma dem. Ah, li ma gis baax na, xaaral ma dem. Wala li ma dégg baax na tey de, xaaral ma wëy. Waaw, aw raddaka, wala dégg na benn mbir, loolu daal di koy dellu.
Wala mu gis benn mbir, loolu daal di koy dellu. Ci xadis bii nag, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy xibaare ni li gaafal ba ñu tere fii mooy la nga xamante te nekk bokkaale. Dëgg-dëgg gaafal boobu mooy lan ak lan moo koy tënk? Dëgg-dëgg gaafal boobu ak lu koy tënk mooy lan? Maa xamala al insaan ala al mudiyi fi ma araadahu aw raddahu anhu ictimaadan alayhi. Mooy loo xamante ne moom mooy yóbbee doomu aadama bi ci mu daal di wëy ab yoonam, soobu si aw yoon wala dellu ci li mu waroon, ci fu mu waroon soobu. Loolu nag mooy lépp aju ci sukkandiku ci mbir moomu ne. Kon doomu aadama bu nekkee fa ida raddatu an xaajatihi allati azama alayha ka iradati safar wa naxwihi faqad walaja baaba shirk. Naam, bu nekkee doomu aadama bi delloo na ko ci soxla bi mu waroon doxi te mu dogu woon ci lu mel ni tey jii, tey bëgg ba mu bëgg a tukki wala lu mel noonu, am na lu ko ci delloo ci mbir yu mel ni leen, kooku ubbil na boppam buntu bokkaale Yàlla. Waaye tamit wéeru, waaye tamit dañ na ba set wecc ci lan lii di wéeru ci Yàlla ak wakkirlu ci Yàlla, waaye tamit ubbil na boppam buntu lan tiit. Lañ fiy déggee nag mooy ni képp ka nga xamante ne ay man lam tusnihi at-tiyara an azmihi fa innaha la tadurruhu. Summa arshada sallallahu alayhi wa sallam ila ma tudfa'u bihi at-tiyara min al-ad'iyati mimma fihi al-i'timad ala Allah wal ikhlaas lahu fi al-ibada. Ni liñ ciy déggee mooy ni képp ka nga xamante ne moom lii di gaafal, mbir yii delloowu ko, gaafal gi delloowu ko ci lu mu dogu, ci lu mu dogu woon pour defi loolu, du ko ci lor ci dara. Waaw, topp nag yonte Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di gindi xamal xeet gi la nga xamante ne lay jañ di puus gaafal googu ci ay xeetu ñaan, ak tamit wéeru ci Yàlla, ak tamit sellalal Yàlla, jaamu Yàlla. Munasabatu alxadisayni lil baab anna fihima bayaanan li xaqiqati tiyara alshirkiya. Ni ñaari ahadis yi dafay ñëw di leeral dëgg-dëgg gaafal ba nekk bokkaale lan la, lu mu doon. Ñu jëriñu ci tamit ni gaafal bokkaale la, bokkaale Yàlla la. Ni dëgg-dëgg gaafal ba nga xamante ne moom mooy bokkaale mooy la nga xamante ne ma dafaat al insaan ila al amali biha, mooy lay puus doomu aadama bi ngir lan? Ngir mu daal di jëf soobu ci aw yoon. Diñ ciy jëriñu tamit ni képp ni anna ma lam yuassir ala azmi al insan min at tashaum fa laysa bi tiyara. La nga xamante ne jeexalul ci dogub doomu aadama bi ci gaafal, loolu de kenn du ko jàppee gaafal bu ñu ŋàññ, bu ñu tere. Waaye tamit dañ ciy jàngee xam tudd Yàlla ak zikr bi nga xamante ne moom mooy jañ di puus gaafal, di dindi gaafal ci xolu doomu aadama, ak tamit amut solo ci mbir moomu ñeel jullit ñi. Kon lii mooy li mujj fi haadal baab, wallahu aalam. Buntu bi ci tegu mooy baab ma jaa fi tanjim, baab ma jaa fi tanjim. Qaala al-Buxaari fi saxiixi, qaala Qataada: xalaqa Allahu haadihi nujum li thalath: zinatan lissama wa rujuman lishayatin wa alaamatin yuhtada biha, faman taawwala fiha gayra dalik faqad axtaa wa adaa nasibah wa takallafa ma la ilma lahu bihi. Intaha. Hada buntu bi mu ngi jëm ci lan? At tanjim. At tanjim masdar la, masdar lan? Najjama, masdar najjama. At tanjim mooy masdar najjama, bi maanaa taallama ilma nujum, mooy jàng xam-xam bay jëm ba aju ci biddiw yi. Benn, imma taallum ilm an nujum wala itiqaad taasir an nujum, wala fas jeexintal ba nga xamante ne biddéew yi dañ koy def, biddéew yi dañ koy def. Jàng xam-xam ngir ñu mënta ñàkk am lu ñu jiital qabla ñu liir la nekk suñu kanam, ni jàng xam-xam biddéew yi, boroom xam-xam yi Dañ koo xaaj ci ñaari xaaj. Dañ koo xaaj ci ñaari xaaj. Bi ci jiitu mooy ilmu taasiir, ilmu taasiir ak ilmu taysiir. Ilmu taasiir ak ilmu taysiir. Ilmu taasiir mooy jàpp ni biddéew yi ñoom dañuy jeexintal. Jàng bi ñu koy jàng ngir jàpp ni biddéew yi am dañuy jeexintal. Ilmu taasiir, borom xam-xam yi bari dañ koo xaaj ci ñetti xaaj. Ilmu taasiir, borom xam-xam yi bari dañ koo xaaj ci ñetti xaaj. Xaaj bi ci jiitu mooy doomu aadama bi an ya'taqid anna hadihi nujum muassira wa faa'ila taxluqu alxawaadis wa shurur. Mooy jàng xam-xam biddéew yi, fas nag ni biddéew yi ñoom seen bopp ñoom dañuy jeexintal, dañuy jeexintal, dañuy jëf di jeexintal ci xew-xew yi nga xamante ne moom mooy xew ci kaw suuf, ci kaw suuf si ak mbir yi ci am, ni biddéew yi ñoo koy def. Fa hada shirkun akbar. Lii moom bokkaale bu mag la. Mooy képp ku fas sa biir xol ni biddéew yi ñoom ñooy dogal, am na lu ñuy dogal ci kaw suuf si, ay musiba wala yeneen mbir, wala ay lor, ni biddéew yi ñoo koy def, fa hada shirkun akbar. Ngir ka def loolu dafa fas ni am na keneen kuy am lu muy doxal ci àdduna bi comme Yàlla lu muy doxalee ci àdduna bi, fa hada shirkun akbar. Kon bii mooy lan? Xaaj bu njëkk buy dellu ci ilm at-ta'thir, at-ta'thir. Ñaareel bi mooy an ya'taqida, an yaj'ala hadihi nujum sababan yadda'i biha ilm al-ghayb. Mooy doomu aadama mu daal di jàng xam-xam biddéew yi, jàppee ko sabab ngir lan? Ngir mu mën a sukkandiku ci loolu ngir wax lenn ci kumpa. Mooy dafay jàng xam-xam biddéew yi di ci sukkandiku ngir mën wax lenn ci kumpa. Loolu tamit lan mooy àtte? Shirk la akbar. Waaw. Fa hada aydan shirkun akbar. Waaw. Ngir lan? Ngir woote mu woote woo xam ci lenn ci kumpa. Bokk bi muy bokk, sàkku bokk bi muy bokk ak Yàlla ci xam la fàddu la ñëwagul. Waaw. Loolu romboon nañ ko. Nusuus yu bëri yuy wane loolu. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah. Kumpa kenn ci asamaan ak suuf kenn xamu ko ku dul Yàlla. Waaw. Al malaayika xamuñu kumpa, jinne yi xamuñu kumpa, nit ñi xamuñu kumpa, wali sëriñ yi, nit ñu baax ñi, kenn xamul la kumpa. Waaw. Ñetteelu xaaj bi mooy an yaj'ala hadihi nujum sababan li xuduusi alxayri wa shar. An yaj'ala hadihi nujum sababan li xuduusi alxayri wa shar. Mooy mu jàng xam-xam biddéew yi ngir jàpp ni ne biddéew yi nag ñoom nekkul ñoom ñooy jëf, jëfuñu. Sukkandiwul tamit ci biddéew yi ngir wax leen ci luy ñëwee. Waaye dafa jàng xam-xam biddéew yi ngir lan? Ngir jàpp ni loolu def ko sabab ci mbir yi nga xamante ne ñoom ñooy xew ci kaw suuf. Waaw. Fa hada shirkun asghar. Lii bokkaale bu ndaw la. Ngir doomu aadama bi ka tàbbi ci lii dafa jël, dafa def sabab, dafa def sabab la lislaam deful sabab mu ciy wax. Fa hada shirkun asghar. Kon ñetti xaaj yi ci laaju ci lan? Ilm at-ta'thir, ilmu ta'thir. Ñaareelu xaaj bi mooy ilmu taysir, mooy nag jàng xam-xam biddéew yi ngir am lu mu la yombalal, ngir am lu mu la yombalal. Loolu ba léegi ilmu ta'thir, borom xam-xam yi ba léegi xaaj nañ ko ñaari xaaj. Mooy an yastadilla bi hadihi nujum ala al masalih ad-diniya, mooy mu jàng xam-xam biddéew yi ngir njëriñ yi nga xamante ne dafa aju ci diine. Lu mel ni ka maarifati lan al qibla masalan, jàng xam-xam biddéew yi ngir mën ci ñu xam ni qibla bi, penku bu ñuy julli, béréb bi lañu war a jóg. Loolu am na njëriñ wala amul njëriñ? La shakk am na njëriñ. Waaw. Wala ñaareelu xaaj bi mooy doomu aadama mu daldi ñu jàng xam-xam biddéew yi di ci tet, ñu daldi ci tettatloo ci lan? Al masalih ad dunyawiya.
Moo ñu daal di jàng xam-xam biddéew yi, di ci tettatloo ci njëriñ yi aju ci suñu wàllu àdduna. Loolu tamit dafay dellu ci ñaari mbir: imma jàng loolu ci almasalih addunyawiya, njëriñ ci wàllu àdduna, ka maarifatil jihaad masalan, nga xam ndeyjoor fii la, càmmooñ fii la, ak mbir yooyu la, sukkandiku ci biddéew yi. Wala boog jàng xam-xam biddéew yi ngir xamee ci lan maarifatul al fusul masalan, ci wàllu saison yi. Loolu nag foofu nag lay ñëwi ci kanam ni salaf ñoom diñ cee wute, dañ cee wute ci li mujj li ñu tudd nii. Waaye nag as-sawaab bi ci gën a wér mooy lan? Yajuuz, dagan na ngir jàng xam-xam biddéew yi ngir sukkandiku ci njëriñu àdduna yi ñu tudd léegi. Looloo tax mu ne ñu lamma kaana baadu tanjim baatilan. Waaw, kon ñu settantal bu baax al ibaraat yi nga xamante ne wax na ko fi, mooy lamma kaana baadu tanjim, ba lenn ci tanjim baatilan, kon nekkul lan at tanjim kulluhu baatil. Lamma kaana baadu tanjim baatilan lima fihi min da'wa musharakati llahi fi ilmi alghayb wa taalluqi alqalbi bi gayri llah wa nisbati tasarruf ila annujum, wa dhalika yunafi at-tawhid, nasiban an yuqada lahu baab huna yubayinu fihi almamnu waljaiz minhu liyakuna almuslimu ala basira min dhalik. Jamono ba nga xamante ne lenn ci jàng xam-xam biddéew yi moom loolu neen na, comme ni ñu ko waxee woon léegi, ngir nekk bu mu ci nekk sàkku bokk ak Yàlla ci xam lenn ci kumpa, ak tamit loolu di yóbbee doomu aadama xolam di aju ci keneen ku dul Yàlla, ak askanale bu ñuy askanale yenn xew-xew ci àdduna ci biddéew yi, te loolu kat dafay ñëw di war ak tawxiid, loolu dafay ñëw di safaanoo di war ak tawxiid. Kon boog dana yell ñu daal di fas ab bunt bi ngir leeral lan jàng xam-xam biddéew yi lan lañ ci tere, lan lañ ci tere ak lan moo ci deg, ngir jullit bi kat mën cee nekk ci ànd ci doxee ci xam-xam ci bunt boobu la. Ci loolu moo tax mu ne maa jaa fi tanjim, ay zikru maa yajuuzu min wa maa laa yajuuzu minhu wa dammuhu wa taxrimuhu wa maa warada min alwaidi fii. Kon bunt bi dafa ñëw di tudd la dagan ci lan tanjim ak la ci daganul, lañ ci ŋaañ ak lan la ci xaraam, ak tamit tëkk bi nga xamante ne dikk na ci. Ci loolu mu ne wa tanjim huwa al istidlal bil axwaal al falakiya ala al xawaadis al ardiya, wa hiya maa yusamma bi ilmi taasir, comme ni ko waxee woon léegi, mooy daal di teddat loo ci mbirum lan biddéew yi seen rot wala seen daw ci lan ci xew-xew ya nga xamante ne moom dafay xew ci kaw suuf. Waaw, loolu waxoon nañ léegi, loolu lañ tuddee ilmu taasir, ilm at taasir. Qaala al Buxaari, qaala mu ne qaala al Buxaari fi saxiixi ay taaliqan, taaliqan alxadis al taaliqan mooy alxadis al muallaq. Alxadis al muallaq mooy al Buxaari dafay ni ci téere léeg-léeg ay xaalis yi nga xamante ne al muallaq du ñoo dindi lan ruwaat ña solo xadis bi ci tàmbale xadis bi, dañ cee dindi ñaar, benn kenn ku solo xadis bi wala ñaar ñu sës, wala boog ñu dindi lan sanad bi yépp ñu daal di koy dindi. Waaw, mu wax rek lan qaala Rasulullah, te tudduñu benn sanad. Loolu cosaanam mooy lan? Loolu cosaanam mooy lan? Amul sanad. Cosaanam mooy lan? Ad-daif. Waaw, mooy xadis bu amul sanad. Ah, mooy la amul sanad, mooy wala sanad bi jokkul, loolu wérul, xadis boobu wérul. Waaw, waaye nag borom xam-xam yi wax nañ lu bëri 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 ci al-Buxaari rahmatullah alayhi, indi bi mu indi ci téeréem yenn ci xadis fekk dafay dog sanad bi. Waaw, ni léegi dafay wér ci anam bu mu ko ci ñu sukkandiku ci anam bu mu ko waxee, ci anam bu mu ko waxee. Al muhim mu ne qaala al-Buxaari fi saxiixi bi maanaa taaliqan, taaliqan. Xalaqa Allahu hadihi nujum li thalath. Qaala Qataada xalaqa Allahu hadihi nujum li thalath. Ni Qataada dafa wax ni Yàlla azza wa jal dafa sàkk biddéew yi ngir ñetti mbir. Waaw, maanaam ñetti mbir dong moo tax biddéew yi ñuy gis ci asamaan. Waaw, ñetti mbir. Ñetti mbir yooyu lu mu doon? Bi si jiitu mooy, mu ne bi xalaqa Allahu hadihi nujum li thalath, ay mu ne hada maxuudun min alquran alkarim. Waaw, bi maanaam, Qataada fu mu sukkandiku ba wax ni biddéew yi ñuy gis ci asamaan, la tax Yàlla bind ko ñetti mbir dong la, déet muy nekk ñeent. Loolu mu ngi ci sukkandiku ci lan? Ci alquranul karim. Kon bi si jiitu mooy zinatan lis sama, Yàlla da koo bind ngir mu nekk taar ñeel asamaan, dafay taaral asamaan. Waaw, dafay taaral asamaan. Loolu isharatan ila qawli wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha, bi masabiha. Kon Yàlla moo ñu xamal ci Alquran ni moom Yàlla moom moo taaral asamaan, da koo taaral ci lan? Ci biddéew yi mel ni ay làmp. Waaw, ndax biddéew yi du ñëw dugg ci biir asamaan si, wala du ñëw dugg ci biir asamaan si, wala dugguñ ci biir asamaan si? Allahu alam. Waaw, du laazim ni du ñuy wax ni biddéew yi du ñoo roofu ci biir asamaan. Waaw, ngir benn mbir mën nañ koo taaral ci mbir mi nga xamante ne moom dugg ko, da koo génn. Waaw, ab mbir mën nañ koo taaral ci mbir moo xamante ne da koo génn, nekk dafa dugg ci moom. Misaal tey jii, tey jàkk ji bu njëloon ay pot lampe, daal di ko koy wërale, def ci ay fleur, def ci ay décoration. Jàkk ji dañ koo taaral ci la. Ndax loolu dafa dugg ci biir jàkk ji? Déedéet, duggul jàkka ji, waaye dafa nekk biti jàkka ji. Almuhim, li si jiitu mooy Yàlla azza wa jalla daf lay da biddéew yi dafa ñëw di taaral lan? Asamaan. Dafa ñëw tamit nekk lan? Rujuman li shayatin, di nekk ay jum safara yi ñuy sànni ci seytaane yi nga xamante ne dañuy yéeg asamaan. Loolu mu ne ishaara ila qawlihi taala wa jaalnaha rujuman li shayatin. Wa al amru thalith, zinatan lissama wa rujuman lishayatin wa alamatin yuhtada biha. Ni tamit da koo def tamit ngir mu nekk ay màndarga ya nga xamante ne des say gindeeku ngir xam say yoon, ngir xam yoon ya ngay jaar. Mu ne ay, bi maana ay tettal ngir mën xam wet yi, càmmoñ, ndeyjoor, mën xam tamit dëkk yi ak béréb yi ak mbir yu mel noonu la, ak mbir yu mel noonu la. Ay mu ne yahtadi biha annaas, isharat ila qawlihi taala wa huwa alladi jaala lakum annujuma li tahtadu biha fi zulumaati albarri wal bahr. Ni borom Yàlla wax na ni moom Yàlla kat moom moo defal nit ñi biddéew yi ngir ñu mën see gindeeku, xam seeni ay yoon ci lëndëm lëndëm lan bu ñuy dox ci lëndëm lëndëm lan, jéeri ji ak géej gi yëpp ñu mën a xam seeni yoon. Gannaaw loolu Qataada mu ne fa man taawala fiha gayra dalik, fa man taawala fiha gayra dalik, ay man zaama anna fiha gayra ma zakarahu Allahu taala fi hadihi thalath faddaa biha ilma alxayb. Képp ku njottu nag leneen la Yàlla tudd, leneen la Yàlla tudd ci li tax mu bàyyi fi biddéew yi yeneen mbir yu dul lii, ba mu daldi ci woote woo xam lenn ci kumpa, faqad axtaa xaytu takallama rajaman bil xayb. Kooku kat juum na, juum na ci lan? Ba wax ci njort bu am benn firnde. Waaw, kooku axtaa takallama rajaman bil xayb, juum na ba wax wax boo xamante ne moom njotti kese la, njotti kese la bu amul fenn fuñ ko mën a wéer. Waaye wa adaa nasiba, sànq na tamit cëram. Cëram ci lan? Ay adaa nasiba, ay xaddahu min umri, li annahu ishtagala bima la faidata fii, bal fihi madar. Sànq na cëram ci dundam.
Sànq na cëram ci dundam. Lan moo tax? Ngir soxlaal bu mu soxlaal boppam ci loo xamante amul benn njëriñ. Waaw, bal sax da koy lor, da koy lor. Qaala, mu ne, anna Qataada rahimahullah yadkuru alxikma allati xalaqa allahu min ajliha annujum kama dakarahu allahu taala fi kitaabihi raddan ala alladina zaharu fi asrihi wa yactaqiduna fi nnujum gayra ma dakarahu xaaliquha fi kitaabihi, wa haulaai qaalu bila ilm wa afnaw acmaarahum fi ma yadurruhum wa kallafu anfusahum ma laysa fi maqduriha alxusul alayhi, wa hakada kul man talaba alxaq min gayri alkitaabi wa sunna. Qataada rahmatullahi alayhi dafa tudd xereñ ak sabab ba tax Yàlla azza wa jal daal di sàkk biddéew yi. Waaw, comme Yàlla mu ngi ko tuddee ci téere bi, ci Alquranul Karim. Loolu ngir weddi ak delloo kaddu ña nga xamante ne feeñ nañ ci jamonoom, fas ci biddéew yi la nga xamante ne Yàlla miy sàkk ci biddéew yi waxu ko. Waaw, ña feeñoon ci jamonoom di wax fas ci biddéew yi la nga xamante ne Yàlla miy sàkk biddéew yi moom ci Yàlla, moom Yàlla waxu ko. Waaw, ñooñu nag wax bu ñu wax ci biddéew yooyu la, dañ cee wax ci loo xamante ne amul tegu ci benn xam-xam, benn xam-xam. Waaye jeexal nañ seen dund ci loo xamante ne da leen di lor. Ak moo bëri kay jeexal dundam wala boog kay ka joxe lu bëri ci dundam ci ay xeetu xam-xam yoo xamante ne amalu ko benn njëriñ, amalu ko benn njëriñ, benn benn njëriñ. Waaw, da ngay gis ñii dañuy jeexal, dañuy toog ay waxtu di jàng ay xam-xam, ay lasaraar, ay lasaraar, ay calcul, ay chiffres, ay lettres sàngam nang, lettre xaraf sàngam 10 la, xaraf sàngam, ay waxtu bu bëri bu bëri ci ñoom ci li la koy def, amalu ko benn njëriñ, bal da koy lor ba. Ñiy sàkku, ñiy wax ci biddéew yi ni ci la tax Yàlla bind ko, jéggi ñetti mbir yi nga xamante ne moom la Yàlla tudd ci Alquran, ñu ngi soxlaal seen bopp ci loo xamante ne amul njëriñ, waaye tamit ñu ngi teg seen bopp loo xamante ne amuñu benn kàttan pour mën cee yegg ci. Waaw, noonu kul man talaba alxaq min gayri alkitab wa sunna. Waaw, maanaam loolu daf ci tàbbi képp kuy sàkku dëgg, képp kuy sàkku bëgg xam dëgg, maanaam képp ku bëgg xam dëgg, waaye yow dëgg boobu nit ki bëgg koo xam, da koo bëggee xam ci feneen fu dul téere Yàlla ak ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du mus jot dëgg, du mus jot dëgg. Waaye bul wax du mus jot dëgg, waaye dafay gën sore dëgg, parce que la tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jot dëgg moom ci boppam, ku ko bàyyi doo mus jot dëgg, mënta nekk. Waaw, qul in dalaltu, Yàlla mu ne qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbi. Waaw, bu ma sànkoo, Yàlla mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal nit ñi, bu ma sànkoo réer, fa innama adillu ala nafsi, sama bakken. Waaye wa in ihtadaytu, su ma gindeekoo, fa bima yuxi ilayya rabbi, Yàlla li mu wàccee ci man, loolu moo tax ma gindeeku, ma jub. Waaw, Yàlla mu ne ko waxal nit ñi, yow Yonent bi, boo jubee nga gindeeku, la Yàlla wàccee ci yow moo tax nga jub, nga gindeeku.
Kon képp kuy sàkku gindeeku ci leneen, li ñuy wax, kon képp ku sàkku gindeeku ci leneen lu dul la Yàlla wàccee, kooku du mës gindeeku abada, abada. Kon munasabatul athar lil baab anna fihi bayan al xikma fi xalqi nujum. Hada al athar dafa ñëw di leeral xereñ ak sabab ba tax Borom bi azza wa jal xalaqa hadihi nujum kama zakaraha Allahu fi kitaabi, wa radd ala man zaama fi nujum xikmatan tuxaalifu ma zakarahu Allahu fiha. Ak tamit di ñëw di delloo wax ak kàddu ñi nga xamante ne ñoom lay nañu yeneen mbir ya wuuteeg Yàlla li mu wax ci lu tax mu daldi bind biddéew yi. Dinañ jëriñ tamit ci asar bi bayaan al xikma fi xalqi nujum kama dalayha al Quran, comme nañ ko waxee léegi, ak radd ala man zaama anna nujum xuliqat li xikmatin gayr ma zakara Allahu fiha, weddi lay ña wax ni am na yeneen mbir yu dul ñetti ya tax Yàlla bind biddéew yi. Annahu yajibu arruju ila alkitab, ila kitabillah li bayaan alxaqi min albatil. Ni nit ñi dafa war tamit nit ñi daal di dellu ci Alquran, ci Alquran ngir lan? Ngir Alquran, ngir Alquran boobu ñëw leeral, ngir leeral lan? Dëgg ci ay neen ak i caaxaan. Waaw, dëgg ci ay neen ak i caaxaan. Waaw, bu ñu wuutee nit ñi, bu ñu wuutee ndax suul ci ay jàkk, nit ñi buñ ci wuutee, lan moo war a ñëw di dindi wuute boobu? La war a ñëw di dindi wuute boobu le mooy ñu dellu ci Yàlla lu mu wax ci Alquran ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam lu mu jàngale ci sunna. Waaw, bu ñu wuutee ci wasiila, ndax dafay doon ab doomu aadama moo lay jegeel Yàlla, ndax doomu aadama mooy nekk sa wasiila, pas-pas bi nga am ci moom, moom moo lay jegeel Yàlla, wala wasiila leneen la, ay xeetu jëf la, say julli, say woor, sa jàngal Alquran ak say topp Yàlla. Bu ñu wuutee, lan mooy dindi wuute boobu? Lay dindi wuute boobu ba léegi moo ñu dellu ci Alquran ak sunna liñ ci jàngal. Bu ñu wuutee ndax jébbalu ci doomu aadama, ndax dagan na wala daganul, ndax doomu aadama war nañu mën a ñëw jox ko suñu bopp aduna ak àllaaxira, wala loolu daganul, lan mooy dindi wuute boobu? Lan mooy ñëw di teggi wuute boobu? Lay teggi wuute boobu moo ñu dellu ci Alquran ak yonent bi ak njubal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu daal di xam li ciy dëgg ak li ciy neen ak i caaxaan. Bu ñu wutee ba léegi ci waat ci keneen ku dul Yàlla, wala takk ay téere wala ay gàllaaj, ndax loolu dagan na wala daganul, wala shirk la, bokkaale la du bokkaale, lay dindi wuute boobu ba léegi mooy ñu dellu ci téere Yàlla bi, ñu dellu tamit ci njubal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu fi bàyyi, ngir loolu kat moom la Yàlla atte. Fa in tanaza'tum fi shay'in, boo leen wuutee ci ab mbir, ban mbir? Ci ban mbir? Boo leen wuutee ci lépp lu mu mënti doon, ci mbir ya gën a màgg ci lislaam ba mbir ma gën a suufe ci lislaam, lépp loo ñu wuute, faruddu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, nakira fi siyaaqi lan shart, umum, du bàyyi dara, lépp usul diin ya mag yi ya ndax lépp, kul shay. Fa rudduhu ila Allah, na ngeen ko delloo ci Yàlla, maanaam na ngeen ko delloo ci téere Yàlla bi, ci li Yàlla wax. Na ngeen ko delloo tamit ci yonent bi, jamono bi muy dund ngeen dem ci moom mu atte leen, waaye nekkatu fi, waaye sunnaam mu ngi fi. Nekkatu fi, waaye ay kàddoom mu ngi fi, kàddoom yu wér ni ci moom la bàyyeekoo. Ngeen dellu ci kàddu yooyu la, kàddu yooyu la dal leen atte. Annahu yajibu arruju ila kitabillah li bayani alxaq min albatil. Anna man talaba alhuda min gayri alkitab wa sunna faqad sawab wa dayaa waqta. Allahu akbar, allahu akbar. Ni képp ku sàkku njub ci leneen lu dul Alquran ak sunna, képp ku sàkku njub ak gindeeku, ak jege Yàlla, ak mucc, Allaaxira, képp ku ko sàkku min gayri kitaab wa sunna, ci leneen lu dul Alquran, foofu faqada sawaab, kooku ñàkk na lan? As-sawaab, njub. Sàkku njub ci leneen lu dul Alquran, sàkku njub ci yeneen téere yi nga xamante ne ay nit bàyyi ci ay xeetu way, ci ay xeetu way ya nga xamante ne nit ñi, ay nit taalif nañ ko, daldi ko fii bàyyi. Yàggut dara. Ay nit ñi nga xamante ne yàggut dara, defagul sax 100 at, seeni doom ak seeni sët gis nañ leen, yàggut, ñu taalif bàyyi. Nga bàyyi fa la nga xamante ne wàcc na lu tolloog 1400 yu teg. Waaw. Bàyyi nga fa la nga xamante ne bi mu wàccee fii def na 1400 at yu teg. Nga gënale loolu ci ay mbind ya nga xamante ne bañ ko taalifee, ka ko taalif ay njabootam ñu ngi leen di gis, ñu ngi leen di gis. Boo waxee doomu aadama bi Yàlla wax na, ñu ne la diw, Yàlla wax na ci Alquran, ñu ne la diw wax na ci téere sàngam, ci bayit sàngam, ci way sàngam. Wa dayya waqta, kooku sànq na waxtoom, sànq na waxtoom. Looloo tax am na ay waxkat yu bëri, am na ay waxkat yu bëri ya doon wax ci diine, di wax ci Yàlla, di wax ci lislaam gi, di wax ci yonent bi. Wallahi, jamono bi ñuy dem bay sukuraat, di waaj a génn àdduna, wax nañ ay wax yu mag, ay nit jàpp ko seeni gannaaw. Waaw. Mooy rëccu nañ. Waaw, mooy rëccu nañ. Mooy rëccu nañu lan? Mbir ci mbir yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci doon xuus, xam nañu lii tey ji te am benn njëriñ. Waaw. Xeetu xam-xam ya nga doon wax amul benn njëriñ. Waaw. Wax ci lislaam weddi amul benn njëriñ. Waaye jamono ba nit ki, waaye ma ne waaye jamono ña loolu nekkoon seen melokaan, jamono ba nga xamante ne dem nañ bay jublu àllaaxira, bay jublu àllaaxira, di woon àdduna seen gannaaw, ha, an nadamatul kubra. Fa rëccu yem, fa rëccu yem, fa lañ door. Dayya waqta wa takallafa ma la qudrata lahu fi lwusul ilayhi. Waaw. Waaye teg na boppam loo xamante ne amul kattanam ngir mën faa yegg. Waaw, la shakk. Ngir lan? Ngir la Yàlla xibaare woon, la Yàlla xibaare woon. Ana lan? Ana doomu aadama fan la mën jaar ba am ci xam-xam? La Yàlla xibaare woon, la Yonent bi xibaare woon, fan la doomu aadama mën jaar ba rocci, ba génnee ci loolu la gën a néew ci xam-xam, la gën a néew ci xam-xam? Kon loolu sikki sàkk nekkul ni képp ku ciy sóobu bàyyi na njub, waaye sànku na waxtoom, waaye tamit teg na boppam loo xamante ne moom amu ci benn mën-mën, amu ci benn kattan. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.